May génne Ndakaaru la ma Yàlla xamal ne yaay liggéeykatu yonent bi. Bi ma yeggee Galwaa ci la ma Yàlla xamal ne ma yaay xadimal Mustafa, man nga ko te doon nga ko sëkk nag. Yéesoo dana màng sarmadan faw li xëy daw jëm ci kudul man Allahu Yàlla duran bépp xeetu lor. Wala ilaa amul benn buur bu yeeyoo jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk nga jaamu ko du jur lor, ilallahu kudul Yàlla. Yàlla sama borom dana màng ba faw mu daw jëm ci kudul man. Bépp lor ak lor gu mën a doon, Yàlla moo koy màngal boppam mu daw jëm ci kudul man. Te maa ngi leen di wax ne amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ko du jur lor, kudul Yàlla. Yàlla ngay jaamu gis sa njëriñ, nga ñàkk koo jaamu mu duma la te sañ ko nag. Waaye koo jaamu kudul Yàlla, lor la ci lay gën a def ci jëriñ la. Tawaa man alayya ankara xendal ilahi wa nabi lam yuskara. Tawaafu kulli man waru képp koo xamee ne ankara diingat na, ankara weddina alayya ci man, wëram xendal ilaahi fa Yàlla, wa nabi ak yonent bi, lam yuskara diisu ko sant. Dafa indi benn ponk rek ci islaam muy aj Màkka, waaye loolu day mel day yóbbaale mboolem ponk lislaam ya. Nga ca bañ Sëñ Tuubaa sa julli yonent bi di ko sant, Yàlla di ko sant, ñu baax ñi di ko sant. Tuubaa def lu ñuy wax inkaar, weddi ko. Law sa julli itam duñ ko nangu, sa woor duñ ko nangu, sa natt asaka duñ ko nangu, ndax noonu sa añ Màkka duñ ko nangu. Kon ponk la indi ci ponk lislaam mu yóbbaale yépp muy aj, ndax dafa xam ne kuy aj la la tax mooy dëgg-dëgg bëgg ngay, da ngay wane sa bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi, ndax wër Kaaba ga day tegtale bëgg Yàlla, siyaar ji yonent bi day tegtale bëgg yonent bi. Kon demee ci Kaaba ga wala nga dem di siyaara ji raw duk yonent bi salaay salaam te fekk man Sëñ Tuubaa yaa ma ëmbal ak inkaar ak weddi, kenn du la nangul sa jaamu Yàlla boobu. Loolu kon mat a bàyyi xel. Tawaafu man alayhi ankara, inkaar bokk na wut. Inkaar mooy weddi koo xamut, dangaa weddi nit ki te xamoo mooy kan, te man ba xam ko. Juhut mooy ki nga xamee ne moom dangaa weddi koo xam, kooku mooy juhut. Waaye inkaar mooy weddi koo xamut. Inkaar lu mel ni léeg-léeg borom xam-xam yi ni ñuy defante, am na ñoo xam ne gis nga seen xam-xam moo leen jey ba ñuy weddi keneen te dañoo xamul kooku mooy kan. Dégg nga, am na moo xam ne gis nga ñi ngi diingat Sëñ Tuubaa ci jamono yi te moo ne amuñ sax xam-xam, ñooñu te xamuñ Sëñ Tuubaa ba tey. Benn xam-xam yor moo leen jey xam-xam te xam xamuñ ne xam-xam ni muy jëriñee doomu aadama bi noonu la ko gën a mën a lore foofu. Moom alal la yem rek, xam-xam alal la yem. Alal ni mu lay jëriñee noonu la mën a lore, xam-xam ni mu lay jëriñee noonu la mën a lore. Waaw, xam-xam yoo xam ne boo demee ci Masaalikul yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa nan la am na xam-xam yoo xam ne day waral nit ki rëy, day tax xolam wow, day tax nit ki du xam Yàlla. Xam-xam la ah. Kon nekkul na xam-xam yëpp a baax, waaye nekkul na xalal yëpp a baax. Lu waay xam, lu waay xam, lu waay man di am na fa lépp jox Bamba moo xam te xam. Sëñ Basiru ko wax de. Kon tawaafu kulli man waru képp koo xamee ne ankara weddina alee ci man xendal ilaahi, gis nga fa Yàlla nag wana bii ak yonent bi lan yuskura dis ko sant. Man ngaa Yàlla nit ñi naan moo baax, man ngaa def naan nit moo baax, waaye fa Yàlla ak yonent bi kenn du la accordel. Te ñooñu moom bu ñu la accordel foofu, ah, amu ku lay. Ilaa siwaaya daw na jëm ci ku dul man, kulla man képp koo xamee ne lam yaxwani bëggul ma. Wali siwallaahi te daw na jëm ci ku dul Yàlla al ali moom muy aji kawe, al mukkwini tey aji amal mbindeef yi. Du ma jublu. Sëñ Tuubaa nee na ku ma koo gis mu jublu ma rek di waxtaane sama mbir, di waxtaane samay jaar-jaar, di waxtaane sama lépp, topp samay tànk, kooku bëgg na ma. Te nee ne kooku du ma du jublu Yàlla, ndax ku jublul sëñ mën a jublu Yàlla. Ndax boo ne la danga naan yonent bi, boo ne yonent bi kan asnaa xadim. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a yëkkati ko ci ñu liggéeyal yonent bi. Kon moo jëm ci Yàlla te doo jaar ci Sëñ Tuubaa, loolu moo ala kulli haal. Yaa muxtiyal abdaali wal aqtaabi. Sëñ Tuubaa nee na abdaal yëpp, xutbu yi fi jaaroon yëpp ñëw nañ jébbalu ci man, awliyaa yëpp ñëw nañ jébbalu ci man. Kataballahu tabaraka wa taala anna kaatibaas wuruufi istaslama jamiihul awliyaa wal xulamaa wallahu ala maa naqulu wakiil. Sëñ Tuubaa nee ne Yàlla dogal na ne ki bind xaraf yii, Yàlla dogal ne mboolem awliyaa borom xam-xam ñëw nañ jox ko seen bopp. Faatu nañ bu yàgg mu ñëw seen gannaaw te jox nañ ko seen bopp. Kon jébbalu saayir ak jébbalu baatin, léeg-léeg da nga jébbalu ci koo xamee ne Rawee na la ay seekal. Fekk kookee moo am na ci kum jébbalu ci baatin. Jébbalu saahir dafa am, mooy kii dund na jébbalu na ci nit. Benn kam jébbalu faatu na bu yàgg, benn kam jébbalu mu ngi dund, fekk kam jébbalu noonu am na kum jox boppam. Si waaye kullu man lam yaxoni wali siwallahi al alil makwi, képp ku ma bëgg du ma jublu te du jublu Yàlla. Ku bëggul sa jublu Yàlla. Kon loo koo mën a doon na da ngay jaamu Yàlla te bëggul Sëñ Tuubaa, mooy perte nga rek. Loolu mooy tawaal man Ali ankara, moom la firiwaat rek indal ilaahi wa nabi lan yusfura nafa xëyri mu jëm ci ku dul man, kullu man képp koo xamee ne takkabara dana rëy rëylu baax ni Yàlla mii aji sax ji nga xamee ne masaaya may na xabaani may na ma bi masaayal kubara yi dañoo xasab xam si gi, maanaam may woy màgg ñi, may woy màgg ñi comme suñu borom may na ko. Léegi nag ku ko bëggu rek mooy loolu, ndax gaa yëpp dañ ko jox seen bopp. Moom mi fee sax te du faatu mukk. Képp takkabar da ngay rëy rëylu, rëy rëylu di diit mbagg, nangoo kul wax dëgg te yaa dàq wax, te ku lu dut baatu dëgg nga gis sa bopp. Loolu mooy ak rëy. Yàlla na ci Yàlla musal. Moom nangu kenn nangoo topp kenn, kooku mooy rëy. Nee na kooku nag Yàlla àq na ko mu daw jëm ci ku man. Kon yow murit bi xoolal sa bopp, rëy wartu nekk ci yow. Murit damay faral di wax ne ji war a dëñ ci moom mooy rëy. Murit moom bokk ci rëy gi, rëy bokkul ci murit gi. Waaw, yoon yi nu mu tëddee, yoon wi gis du ko gis weneen yoon muy joxante xorob, jàng moromu jàngkatam sukk ci ronam xormal, sëriñ moromu sëriñam sukk ci ronam xormal, taalibe bu dajeeg mu taalibam sukk ci ronam xormal. Loolu yëpp ngir tawaadoo toroxlu. Yàlla dafa toroxlu. Loolu la lan santoon Iblis na ko toroxlul Aadama, Iblis lànk bañ. Dégg nga, loolu toroxlu rek ba ci murit gi sujjóot gii ñuy def, loolu toroxlu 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 ko. Te ku wàcce sa borom yëkkati la. Man tawaadu lillaahi rafa'ahu laahu ilayhi, sallallahu alayhi wa sallam ko. Ku koy réeréel suñu borom dàq na la nga daw jëm ci ko man. Te Yàlla moomee xabaan yi moo ma may bi masayal kubara may woy màgg ñi. Ku fi jaaroon doon ku mag rek suñu borom jox na ma say may. Ila waaye daw na jëm ci ku dul man, wali xayril muntaxa a daw na jëm ci ku dul ka ñu tànn ka. Man képp koo xamee ne laa yuhibbu ni bëggul ma, te wayal xaa dana dajeeg mattaxaa lépp lu muy ragal. Xam nga tey ki bañ sëñ bi rek mooy na dangaa bëgg yonent bi, loolu mëntu nekk. Moom kay def sëñ bëgg naa yonent, bëgg naa ñëpp, waaye bëgg naa sëriñ bi bañ sëriñ bi loolu mëntu nekk ba tey. Bëgg naa Yàlla bi mëntu nekk. Dafa xam ne kon ñaari bunt yi kenn mënu koo romb. Na la ilaa siwaayu kullu man lu may yëxoon wala siwallaahi, ku ma bëggut mu jublu doo jublu Yàlla, ndax boo jubloo Yàlla du ko nangu. Mu dellu waxaan siwaayu wala xayril muntaxa, ku ma bëggut du ma jublu yonent bi, ndax ku ma bëggut du yonent bi, ndax yonent bi du ko nangu. Te foo jëm ragal rek ngay daje. Ilaa siwaay ci ku dul man wala xayril muntaxa ak kañu tànn ka, man koo xam ne laa yuhibbu ni bëggul ma, wayal xaata dana daje mataxaa lépp lu muy ragal. Jëm ci fudul sama borom, wali xayril muntajab ak daw na jëm ci fudul dégg saaxu danga moom Yàlla. Man képp ko saxida wan na ma gannaaw, dëddu na fii ci man, waxta jab te mu yiir ko sama diggante ak moom ba du ma gis mukk adduna, du ma gis yowmal xiyaam, du ma gis, ndax man aljana laa dëkk, moom safara la jëm. Nee na su am képp ku ma dëddu wan ma gannaaw, Yàlla jël na ak ciiraay baarax doxal ko sama diggante ak yow, doo gis yonent, gis Yàlla. Xool loolu. Radartu delloo naa ahda al ilaahi noonu Yàlla yépp alak naa leen, wana bi ak noonu yonent bi yépp maa leen danoncé. Walaay saalu te du dañ mukk. Dégg nga, ma mubqidi di aji sànji bi mus bi koo xam ne aji bakkaaru la. Danoncé naa Yàlla ak yonent bi ñëpp maa leen alak, noonu Yàlla yi alak, noonu yonent bi maa leen alak ñoom ñëpp. Te Yàlla du di leen sànji ci bàkkaar yañ dëkkee, noonu Yàlla ak yoon yonent bi alaku nañ te safara lañ jëm. Moo tax ma walaay sàll te du dañ mukk mukk yi di ku ñuy sànj bi bi di aji bàkkaaru. Noonu Yàlla ak yonent bi yëpp duñ dañ mukk di doon ñoo xam ne Yàlla da leen di sànj ñuy bàkkaaru. Jihaadiya sama jihaad nag in xadaa jeex na, wa bay xee sama njaay rabbiha bénéfice naa ci, tonuhu naa ci. Kon nag war na ne bëw li si waaye daw jëm ci ku dul man kullu kalbin bépp xaj. Jihaad noppi na, jeex na. Ana boo xam ne dane sama jihaad jeex te sama benn jëf wécc na jëf yonent. Jihaad maadi gis nga sama jihaad na wa rabbi xabi wa huwa ka sax yi kulla haadin arsala. Nee na génn sama jihaad mu wëcc jëf yonent.
Kon kooku nu mu toll jihaatam yëpp fii mu ne sama jihaat jeex na, lam sama njaay tonaxu na. Bu nekk bu fekkoon ne ci marché laa nekk, marché bi l'islam, njaay mi tonaxu na. Léegi ko ñoo fi nekk. Xam nga lu ñuy la Sëñ Tuubaa def léegi nag, ñi amul dara ñooy nekk di bëw tuumaal nii mooy dund li mooy nangam sëriñ bi lii la sirkoog nangam lu ne ñu tuumaal Sëñ Tuubaa. Loolu mooy bëw yi. Maanaam bëw yi nekku ne moom comme xaj bi boo xam nga xaj bi boo amul solo, boo romboon tey xaj ci mbedd mi xam ngeen amul solo, yow doo ko faale ndax bëwut la na leneen lay bëw. Dégg nga mala yi yoo xam ne bu ñuy bëw rek dafa am ñu ñuy mbugal si biir bàmmeel. Fu ne mala yi Yàlla may na leen ñi am gis-gisu am dégg-dégg ku ñuy mbugal si biir bàmmeel dañ ko yëg, ba mu des doomu aadama rek mu dul dégg loolu. Moo tax ñaare nga dégg mbaam yuuxu wala dégg xaj yuuxu, dégg lu ne yuuxu, fekk ku ñuy mbugal ci biir bàmmeelam. Wala laa ilaaha illallaah. Kon nag boobu ñi nga xamee dañuy attaqué Sëñ Tuubaa, moom dem na yoonam, ñoom nag boobu lañ fi nekk. Wali si waaye kulla kalbin nabaha wa nabaha dana bëw li si waaye daw jëm ci ko dul man kulla kalbin bépp xaj. Inda mu dana daare ne àdduna ak alaaxira man xaadaani képp ku may noone bi adili baaqin ci màndu teg Yàlla mi fi sax ba faw, moom mi nga xamee ne xaddaani gindi na ma fatloo ci ngëneelam. Ne xaw ma kande waaye ku ma noone ku ne àdduna da nga rëcc, yomal xiyaam da nga rëcc. Xam nga Sëñ Tuubaa boo ko bañee àdduna ngay njëkk a rëcc, waxuma la yomal xiyaam. Xam nga yomal xiyaam daa sëri, am na ñoo xam ne boo leen yomal xiyaam nga koy xam, waaye àdduna doo ca xam dara. Sëñ Tuubaa boo ko bañee àdduna nga ko ñëkk a xamee, yomal xiyaam nga da koo xam. Ku ma bañ dana rëccu. Loolu nag mandu teg Yàlla la. Ma bañ ku ne Yàlla dalay fayee la ma bañ këpp la safara. Yàlla mi nga xamee ne ci mbaaxam ci ngënee la la xool rek gindil ma boppam. Kon Yàlla sëriñ bi dafay jëflanteeg moom ci xadduloom mooy la nga bañ sëriñ bi rek lay këppaat sa kaw. Dégg nga fan Yàlla moo ma gindi ci ngëneelam. Dégg nga axaasani wël na ma min xayri bisrin ci lu dul mbégte wa mina sayta ak ci seytaane. Man Yàlla mi nga xam ne jaada tabe na ma bil awtaani ay dëkk. Wël na ma ci loo xamee ne doonul mbégte ak seytaane. Lépp luy ak lu doonul mbégte muy naqar muy safaanu mbégte suñu borom musal na ma ci. Yàlla moomu nga xam ne moo ma tabe ay dëkk. Moom dafa wax ne moo ko may ay dëkk, dëkk yi mu sanc yëpp Yàlla ko tegtal. Kon xasida googu jeex na. Mu ni sel ak buur bi rabbil izzati moo waram tedd ga xamaa yisifoon lépp loo xam dañ ñu ko melal ci ay doom ak i jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ca mboolem ñu ñu yónni ña. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom mi borom bi lii. Bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay aji yërëm ku soob ci àllaxira. Allahuma yow sunu borom soli Yàlla na nga julli wa sallim te sëlmal wa barik te dolli barke ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad wa Ali jullil ci waa këram wa sahbi ak sahabaam yépp salaatan julli goo xam ne wa salaaman ak sëlmal goo xam ne wa barakatan ak barke boo xam ne te taxabulo da nga nangoo bihaa ci moom bi xadri xasamati ci kàttanug màggaayug saatika sa jëmm ji taxawu saa gusal xaasal xabdi bii jaam alxadime kay aji sax dàkk di liggéeyal sab yonantu bi ka ci sa kàttan bi xawli ci sa bu ci saw bu sa wax ji nga wax minu ca moom watar daa gërëm loo nga bihaa ci moom abadan faw xan fi walis ko de. Ñaan mool to dolli barke ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa Muhammad, julli waalal ci waa këram ak ay julli ak sëlmal goo xam ne ak barke boo xam ne da nga ci nangoo ci saw goog salaatu wasalaam goog ci kàttanu màggaayu sa jëmmu ja da nga ci nangu musalee ci bii jaam mu jublu ci moom boppam sëriñ bi nga xam ne mooy al Abdul Xadim, mooy jaam buy jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi salaatu salaam. Mu ne su ko defee nangulee ci sababu salaatu wasalaam goog ci kàttanu màggaayu sa jëmm ji. Waaye nag ko nangulee itam da nga musal bii jaam nga xam ne dalay jaamu di liggéeyal sa yonentu ci sa kàttan ci sababu sa wax ji nga wax gërëm nga yonent bi alayhi wa sallam ci alquran, waaye musal nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, waaye nangul nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran de sababu wax jooju rek. Maa ngi lay ñaan yow sunu nag moom dafa musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem seytaan yi di ndax noonu ko wii sa alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Looy def rek booy jàng alquran, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, izaa qara'ta alquran fasta'iz billahi mina shaytaani rajim. Saa booy jàng alquran na nga muslu ci Yàlla mu musal la ci seytaane de. Léegi nag dañuy xasida gi ñu ngi mina shaytaani rajim la ko tënkee bii itam noonu la de. Kon xasida yi di leen jàng mat naa bëril de. Boo bëgg a mucc seytaane ak seytaane Kenn mantu mucc ci moom. Waaye boo bëgg di tàggoog moom, del jàng xasida gii di auzu billaahi mina seytaani rajiim. Auzu dana ma mus ci kàttanug Yàlla, mina seytaane ci seytaane, arajim kadi kuñ dàq mu li yërmande Yàlla. Mu ne maa ngi muslu dina ci dooleeg Yàlla, ci kàttanug Yàlla, ndax Yàlla moo bind seytaane, bind ma, ñun ñaar ñëpp ay mbindeef lañu. Maa ngi muslu ci Yàlla musal ma ci seytaane mi nga xam ne dañ ko jam mu li yërmande Yàlla. Axaas nii dana ma musal Yàlla mina seytaan ci seytaan fi kulli majlisin, ci sama bépp jotaay, wa fi awtaani ak samay dëkk de. Yàlla dana ma musal ci seytaane, mboolem siyaatinil insi wal jinni, Yàlla dana musal ci ñoom de. Fu ma mën a jotaay man seytaane du fa jublu, samay dëkk itam seytaane du fa jublu de. Kon ku nekk dëkk Sëñ Tuubaa na nga xam ne seytaane amul fa benn cër de. Waaye nag man nga koo fekk ca ñal wa, su ko defee nag mu alag la de. Waaye nag bu dee fa boo nekkee ca la nga war a nekk rek ci dëkk Sëñ Tuubaa yi, ku ma mucc nga ci seytaane de. Àlla mu ni xamal dama alxalimu Yàlla muy aji xam ji, taxlimal alim xam leeg aji xam de. Waxaare te wo mën na liy jëmi ci man alxoloom mboolem fànn xam-xam yi fi xidmata nabi, ci liggéey bi may liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Yàlla muy aji xam ji xamal na ma moom mi nga xamee ne mboolem xam-xam yëpp la xam, moo tax mu xamal ma de. Kon lu ko Yàlla xamal war naa bëri de, ndax su fekkee kalay xamal moom xam na lépp, kon kooku da nga war a bëri xam-xam de. Kon suñu borom womatal mboolem xeeti fànn xam-xam yi ci liggéey may liggéeyal yonent bi de, ndax Yàlla moo xam lépp, wa ana laa qadaata bi kul sin man, moo tax mu womatal ko mboolem xeeti fànn xam-xam yi de. Wajjaha man ka nga xamee ne ka fa fegal na annabi yonent bi husada way kañaan ña bii ci kàttanam ilaa siwaaye mu daw jëm ci ku dul man kulla mafsada bépp aji yàq de. Yàlla mi nga xamee ne noonu yonent bi ca Màkka ak Madina moo ko fegal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom it dellu defaat na loolu de. Mboolem samay noonu ak ñamay kañaane ñëpp dàq na leen ñi daw jëm ci ku dul man, ak képp koo xam ne yàq rek moo la tax a jóg, suñu borom dàq na la nga daw jëm ci ku dul man de. Sabba joñ na bilaa tasliitin ci lu dul muy xërtal albaqi Yàlla muy aji sax alxadim tey aji jiitu ji te amul fu mu tàmbalee. Ndax daa uxoo ay noonam dàq na leen ilaa siwal xabdi ñi daw jëm ci furut jaam bi alxadim, nga xam ne jaam la boo xam ne day sax dàq di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Yàlla mi fee sax ba faw te du faatu, doon ko fi jiitu te amul fu mu tàmbalee, dàq na ay noonam yëpp ñi daw jëm ci furul man mii di Sëñ Tuubaa di Abdul Xadim, nga xam ne li ma tax a jóg yëpp mooy jaamu Yàlla na ko Yàlla bëggee, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu wu ne de. Bismillaahi, bismillah tàmbale ci tur Yàlla. Xaba sa baax na sa dëgg-dëgg arrahmaanu Yàlla muy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, neex ma amul morom, arrahim moom muy ajiram koo soob ci àlaxira. Man Yàlla mooy ki nga xam ne loxo ñeel na ko moom al asmaanu mboolem jamono yi de. Maa ngi tàmbale ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ne baax na, mooy ki xéwalaa kon ñëpp ci àdduna, mooy ki nga xam ne mooy ajiram ku soob ci àlaxira, mooy ki nga xamee ne moo ki moom mboolem jamono yi te bokk ko kenn de. Alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lil ilaahi ñeel na Yàlla rabbil alamin moom muy borom bindéef alal amin Yàlla na ko sotti ci kaw ko ñu wóolu ko, wala amin ak ko ñu wóolu ko, wala amin ak ko ñu wóolu ko de. Mboolem xeeti cant yee ñeent yëpp ñeel na Yàlla yëpp, boo ko toppee rek day dellu ci Yàlla, moom mi nga xam ne mooy borom xawaalim yëpp, monde yëpp. Maa ngi koy jaaree nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ak Seydina Jibril de. Ñetti amin yooyu noonu la. Amin gu njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amin gi ga ca topp mooy alquran, amin ga ca mujj mooy Jibril alayhi salaam de. Laka ñeel na la sukkur yi samay cant, samay cantuk cër ba daa am din gannaaw sama cantu xol sarmadan ba faw de. Wa innahu naka moom Yàlla xat xamida sant na kuliyati sama lépp de. Yàlla yow dong dong la ñeel samay cantuk cër ak sama cantu xol yépp dama la koy jox de, ndax yow Yàlla yaa sant sama lépp lu bokk ci man sant googu. Saraftu wëlbati naa lawoo jëmee ci Yàlla ku la xam din bépp cantu xol abada ba faw, wala yuuju te du jëmale mukk ilee ci man kabada leen luy njàqare de. Wëlbati naa bépp cant goo xam ne ci xol lay bay koo jëm ci Yàlla, wëlbati naa ko jox ko Yàlla, te Yàlla moomee du jëmale mukk ci man lenn luy xeeti njàqare de. Xadaani ye gindi na ma alhaadi Yàlla muy aji fala adli du ma réer mukk, wa an sabilillahi walis yoonu Yàlla wi laa udalu te du ma réeral kenn. Yàlla ma teg ci yoonu siraatal mustaqim, wan ma boppam, gindal ma boppam, du ma réer man Sëñ Tuubaa, te ku ma topp itam du ma la réeral de. Man na xéwee na alee ci man allahu Yàlla bis ci xaamu ci jub kocc wajaada tabe na ma bil kitaabi téere bi di alquran wala iqaami ak fu ma toll sax rek, maanaam mooy ci alquran di taxul julli juróom yi de. Mel ni waxtu jeex na, Yàlla na Yàlla dégg topp ba ñu del soit incha allah.